Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
وسليا خير صلاة وسلام على الذي من دونه دار السلام محمد باب الهدى نافي الردى نايل المدى جار الدجى.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar bu baax a baax. Gannaaw bu ñu nuyoo ziyaar Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax te dolli ko wér, ba lépp lum naalal Serigne Touba Cheikhul Khadim yàlla na ko yeggale ba sumb yeneen i naal te murit yëpp ànd ko ak moom. Di ko ñaanal bu baax a baax mboolem njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim gi yëpp, waaye di ziyaar itam ak a ñaanal mboolem taalibe yëpp. Di ziyaar nag sunu kilifa bu baax ki nga xamante ne bii ci ndigalam la ñuy yëkkatee sunuy kaddu, muy Serigne Saliou Mbacke Darou Salaam, moom sëñ Ibrahima Mbacke, muy sëñ Ibrahima Ndar, moom borom gaawaan maam Cheikh Anta Mbacke. Nga xam ne loolu mooy sababus jotaay bii ngeen gis di jàkkaarloo ak ñun fii ci Massalikul Jinaan. Waaye di ñaanal bu baax nag sunu jàmbaar ji Sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, wuutu fi maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaan sunu borom dëbb ko kàttan ak wér ba lépp lum naalal maamam yàlla na ko yeggale ba sumb yeneen i naal. Mbokk yi, xam ngeen ne ñuy waajal bis bu màgg, bis bu tedd, muy bis boo xam ne ci la ñuy fàttaliku ngan gi nga xamante ne bii ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim bi mu jógee ci tukki ba te maam Cheikh Anta doon ko ganale ca Daaru Salaam, muy màggalu Daaru Salaam. Ñu amoon ndigal nag ci Serigne Saliou ngir waxtaane ci tënk rek diggante borom gaawaan ak maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Li boole maam Cheikh Anta nag ak maam Cheikh Ibrahima Fall dafa yàgg. Mën naa wax ne rek bi nga xamante ne kii ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim ñibbisi na fii ci dëkk bi, mën naa sax tàmbalee ca bi nga xamante ni bii maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ñëw na ci ku tedd ki. Bi muy bàyyi ko Njarawàq ci ay bokkam ñëw Mbàkke Kajoor, xam ngeen ne diir bu gàtt lañ fa def ñu ñëw Mbàkke Bawol. Biñ dikkee Mbàkke Bawol itam ba ku tedd ki nekkoon ci biiri bokkam, yàlla dogal nag mu sancloo, maanaam mu yabal maam Cheikh Ibrahima Fall mu di ko wutal ay bant, di ko goral ay di ko sàkketal, maanaam di ko nekkal ko ci daara ji daal, lépp lu mu yittewoo ci wàllum matt ak yu mel noona mu di ko wutali. Ndax li sëñ bi daan taalub jàngu bi, xam ngeen ne booba ab taal daana am ay werta du fay, ndax taalukaay yombu doon te ñu ma ngi nettali. Waaye bu maam Cheikh duggaan ci àll bi nag di gis suufu Daru Salaam, bu ñëwee di ko xibaar sëriñ bi naan ko gis naa suuf soo xam ne kat Mbàkke boo fa toogee lépp loo bëgg a liggéeyal sa borom da nga ko fa mën a liggéeyal. Booba sëriñ baa ngi Mbàkke. Ba ko ku tedd ki yabalee nag ngir na ko demal gorom ma fa àll bu yaatu te takkal ma fa am néeg, ci la maam Cheikh Ibrahima Fall daal di ñëw gor Daaru Salaam. Bi mu goree Daaru Salaam ba nu ku baax ki sance ko, xam ngeen ne ku baax ki moo rafaatale Daaru Salaam borom gaawaan di maam Cheikh Anta. Waaye Daaru Salaam googu nag fa la maam Cheikh Ibrahima Fall amee ngërëm ci Serigne Touba Cheikhul Khadim. 17 fan ci weeru gàmmu la ma mag ñi nettali ne ci la ko Serigne Touba woolu gërëm ko foofu ci Daaru Salaam. Waaye li boole borom gaawaan maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Ibrahima Fall mooy keroog bi ko ku tedd ki gërëmee da ko booleeg maam Cheikh Anta na ko dénkal ma ko As Camara. Mag ñi nee nañ ma maam Cheikh Anta moo ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñu dem Ndar, te booba Ndar mooy première capitale Sénégal. Waaye xam ngeen ne itam booba njaxasu nit ñëpp a ngi Ndar, ndax kilifa yu baax ña nga fa woon. Mën naa ci tudd rek ku mel ne maam Njaaxa Siise, ku mel ne sëñ Mor Masamba Jéeri Ñang, ku mel ne maam As Camara, ku mel ne maam Alaaji Amen Ndiaye Mabey, ku mel ne Cheikh sa maam Cheikh Samba Diarra Mbaye, ku mel ne maam Alaaji Malick Si mu baax mii ba mu ngi looda, maam Ahmed Seck ma Jaara. Kon Ndar booba kilifa yëpp nga fa. Ci la maam Cheikh Anta ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci ndigalal ku tedd ki ñëw Ndar. Bi mu ñëwee mu dalal Cheikh Ibrahima Fall Sindoodi ci kër maam As Camara, ndax ku tedd ke ko joxoon ndigal loolu. Kon diggante maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Ibrahima Fall li leen boole dafa yàgg. Te it Cheikh Ibrahima bi muy tarbiya am na dégg bu ñuy wax déggub goora. Li may wax xam naa sëñ Saliou xam na fi may wax, di déggub goora nga xam ne histoire bu yaatu la, du fi xaj. Waaye Cheikh Ibrahima Fall daana toog di xool suuf si, di xool Daaru Salaam, di xool suuf si naan ndaw gooraay wurus, ndaw gooraay wurus. Waaye loolu lépp rek wone ne maam Cheikh Ibrahima Fall La ko booleeg borom Gaawaan day lu ruqe, waaye leen lu ci bari nag ci lu mën a génn danaa ko nettali ndax ndigal laa ci am. Waaye boole googu nag leen sëñ Tuubaa boole woon, ndax am na bis bu ko sëriñ biy wër ci àll bi ba di ko wërloo borom Gaawaan, nga xam ne su Cheikh Ibra masaana guddee sax maam Cheikh Anta la ku tedd ki wax ne ko dama wëral ma Ibra Fall. Ba ci bis bi ngeen di dégg te siiw lool, nga xam ne Cheikh Ibra mooy bi mu demee ba war a wàcc ci daara ji te war a wàcc Daaru Salaam, nga xam ne dafa yegg ci garab gu mu bëgg a gor, garab gi tudd Yàlla tudd yonent bi daal di sàbbaal. Cheikh Ibra romb ko fa dem ci geneen garab na jërëjëf, waaye jërëjëf sëñ Bamba jaa ko yiim lool nag. Nee na garab gu naan jërëjëf sëñ Bamba du ma ko gor. Nee na bi mu koy def di ko def ba jant bi so, bi maam Cheikh Anta nuyoo ku baax ki la kon dama wëram Ibra Fall. Maam Cheikh Anta ay wër Cheikh Ibra Fall di ko wër ba fekk ko ci àll bi. Bi mu ko fekkee ci àll bi daa di waxtaan, daa di koy leeral ne ko, daa di koy wax ne ko ku baax ki kat moo ma waxoon na naa la wër, naa la nga ñëw wuy si ko. Nee na bi Yàlla dogalee mu dikk ci la ko seede nag, seede ko ci borom kanamu borom Gaawaan ne ko kat damay def garab gu ma jub rek, garab gi tudd Yàlla tudd yonente bi ne jërëjëf sëñ Bamba, te jërëjëf sëñ Bamba kat du ma ko fekk ci genn garab di ko gor. Ci la ne ko sa borom moo la wàcce. Nga xam ne kon wàccu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina maam Cheikh Anta moo ko seede, ndax ku tedd ki moo ko wax ca Daaru Salaam ci 17 fan ci weeru gàmmu ne ko Ibra Fall sa borom gërëm na la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm na la, gërëm naa la. Ma ku tedd ki ne gees borom Gaawaan ne ko bi ngay wëri Ibra Fall la Seydina Jibril na cëpp na sa borom nee na nga wàcc Ibra Fall. Kon maam Cheikh Anta seede moo fekke wàccu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Li leen boole bari lool. Foofee nag borom Gaawaan nag bàyyi woon xel maam Cheikh Ibrahima Fall lool, ndax bokk na ci rek tudde na ko ñaari doom yoo xam ne maam Cheikh Anta moo ko tudde maam Cheikh Ibrahima Fall. Kenn ki Cheikh Ibra doomi soxna Astu Caama, ki ci des Cheikh Ibra doomi soxna Aji Awa Guèye. Te Aji Awa Guèye mii ndeyam te borom Gaawaan yoroon ko, soxna Roqaye Fall mi ko jur ci doomi maam Cheikh Ibrahima Fall yu mag yu jigéen ñi ci la bokk, moo Sëñ Ablaye Fall ndara bokk ndey ak sëñ Fallou Fall ma des France. Kon loolu jaxasoo la gu doxaat ci seen diggante. Te soxna Aji Awa Guèye nee na tut bi muy doon tut tànk moom Cheikh Ibra moomu Mbàkke nga xam ne moom la borom Gaawaan tudde Cheikh Ibra Fall. Nee na su ma ko mosaane indi ci maamam Cheikh Ibra, nee na ba mu ba nee na da koy ñaanal ba pare daan na ko bu ko tëral ci suuf nay tëdd ci kaw. Maam Aji Awa Guèye nee na diir muy dund nee na ci kaw la daa tëdd may tëdd fi suuf, waaye mosuma ko tëral fi suuf ndax sama maam Cheikh Ibrahima ko santoon. Mooy ki maam Cheikh Anta tudde maam Cheikh ak Cheikh Ibra mu soxna Astou Thiam. Loolu lépp tamit di kóllëre gu dox seen diggante. Nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy fàttali léegi li leen boole woon dafa bari. Bokk na ci këram gi ci njaareem, kër borom Gaawaan fi ñuy wax Paris, nga xam en face kër yéeli. Mag ñi wax nañ ne bi Cheikh Ibra Fall jógee Thiès ci ndigalal ku tedd ki 1915, am ñu ne 1916 foofee la wàcc. Foofu it ba fa maam Cheikh Anta di defar ba mu fa defaree këram ba noppi, dafa tombé sustu mu fay dem dajeeg maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Ahmed Sougou mu sëñ Jéeri waa daan nee na sama baay damaa bàyyi njéeréem ku baax ki ci ku baax ki, léeg-léeg sëñ bi woo ma yónni ma, léeg-léeg sëñ bi bàyyi ma ci kër gi. Ne bis may doxantu, sëñ Ahmed Sougou nee na bi may dox ba mu yàgg, nee na ma séen, nee na oto bu rafet, nee na am kuy dawal di ñëw, nee na ndekete borom Gaawaan la, maam Cheikh Anta. Nee na bi mu dikkee ba tolloog man dafa wàcce weer bi, ne ma kii doomi sëñ Jéeri, ma ne ko ah kay, mu ne ma kaay ma ñëw, mu ne ma duggal, ma ne waaw kii fu mu ma jëmee, nee na ma dugg oto bi daw. Nee biñ egsee bay jege xur woowu ñu wax ndunka, nee na ci lañ seen ko fëri périsol mbooloo topp ko. Sëñ Cheikh Fall la ko ne ko te sa maama Cheikh Ibra Fall, sëñ Cheikh Fall bay góor la ko doon wax de, naan ko ndekete sa maama, keroog laa njëkk gis sa maam. Nee na waaye bi ko maam Cheikh Anta séenee daf na kii de Ibra Fall la. Nee na daa oto bi droite ci wetam mu wàcce weer bi. Nee na maam Cheikh Ibrahima Fall daal di ñëw sukk nuyu ko, mu ne ko Ibra Fall dama laa yàgg, damay yàgg bëgg nga léemul ma sama kër gii may sanc, nañ dem. Nee na bi maam Cheikh Ibrahima Fall duggee ci oto bi, diggante oto bi daf oto bi yaatu la, diggante ñaari bank la Cheikh Ibra Fall surux, nangut a toog ak maam Cheikh Anta ci kaw, nangut a toog ci benn bank. Ak amul taalibe. Mu ne ko toogal nii, mu ne ko déet Fall Mbàkke fii rek baax na. Mais biñ egsee nee na ba mu wàccee daf ko ne sa julli sa kër gi di julli laa la fi njëkk a ñaan ne julli. Waaye bi Cheikh Ibra kàbbaree wax na ni dafa kàbbar rek kàbbar ba génn kër gi. Loolu daana Baye Mor Ndiaye tomb de sëñ Boussra Samb nee na ma mas nañu jiite julli ca Kaolack, waaye ne bi mu kàbbaree allah ji daal lay wax ba kenn gisatu ko ci waaw. Waaye nee na Cheikh Ibra teg na ca ne ba mu kàbbaree ba mu yàgg wàcce waat ay loxoom naa xaw ma kañ laa koy man de, jëmm joo xam ne foo kàbbare àddina àllaaxira lépp teew sa kanam nga di ko gis. Waaye ne bañ fa jógee nee na borom Gaawaan dafa wax ne xanaa xamoon ne ñàkk julleeg ñàkk woor man mii la ko Sëñ Tuubaa njëkk a tàllal, waaye kee ko mujje joxoñ Cheikh Ibra Fall ne kee dem moo ko mujje. Nga xam ne kon loolu moo leen boole woon ñoom ñaar, ñu jaxasoo woon lool ba Yàlla dogal ñu nekk benn. Firnde li itam mooy sëñ Modou Moustapha Fall mi nga xam ne 1893 la gane jamono, te mag ñu bari sax wax nañ ne Daaru Salaam googu la gane jamono. Waaye sëñ Modou Moustapha Fall bi mu ganee jamono, maam Cheikh Ibrahima Fall da ko yëkkati woon jox ko maam Cheikh Anta, borom Gaawaan moo ko yar, moo ko defal lépp. Foofu la doon tarbiya. Sëñ Saliou mii may nettali na ma sax maamam ji meññi way juróom sëñ Ibra nee na xamal ne ko bi sëñ Modou Moustapha Fall nekkee ci daara ji maa doonoon ndey daaraam. Waaw, nee na maam moo ne ko bi sëñ Modou Moustapha Fall nekkee ci daara ji man maa nekkoon ndey daaraam. Nga xam ne sëñ Modou Moustapha Fall da doon tarbiyee borom Gaawaan, nga xam ne moo daan root ndaa yi, ndax nee na soxna si wax na ko ne ko sax sëñ Modou Moustapha Fall ku amoon kattan la te mënoon a yanu. Kon kooku góor Yàlla la woon. Kon borom Gaawaan na ko defal lépp moom Cheikh Modou Moustapha Fall. Sëñ Touba it boole leen boole goo xam ne loolu maa ngi ko dégg ci ku ñuy wax Baye Der bi ndeysaan ca mag ña. Nee na sëñ Ahmadou Diaw Paxa moo ko ne dafa am bis biñ nekkee gànnaar, ku baax ki nekk gànnaar, nee na may doxantu ci xayma ba sëñ Touba nekkoon. Nee na sëñ Mat Jaw Paxa nee na may woyantu ci xasida ak mooy bu naan in raama ilman aw raama ulman aw raama zulman baaxi li xay. Ne sëñ Touba yëngu ne ma kooku, ma ne ko mën a Mat Jaw Paxa, mun a bismillah. Nee ma dugg, mu ne ma lu ma dégg ngay wax, ma ne ko dama doon barkeelu ci sax xasaa it. Mu ne ma ana lu ma dégg ngay wax, ma ne ko dama doon wax naan in raama ilman aw raama ulman aw raama zulman baaxi li xay. Sëñ Tuubaa ne ma firil ma ko. Nee ma ne ko Mbàkke mënu ma koo firi. Mu ne ma dégg naa ne fóore nga kat. Ma ne ko waaye Mbàkke ba ma la gisee laa doon a tudd dara, ndax yoway fóore àddina di fóore àllaaxira. Te sëñ Tuubaa ne ma sikkuwul, waaye firil ma ko, am nga ci ndigal. Sëñ Mat Jaw Paxa nee ma ne ko in raama ndem sàkku nga ilman xam-xam, aw raama ndem sàkku nga xul man am koom, aw raama ndem sàkku nga sul man ak tooñ. Ma ne ko loo ci sàkkute ko ba da nga ko am ba mu doy sëkk. Nee borom Tuubaa ne ma góor nga loolu, waaye jublu ma ci loolu. Daan na ma xel man ci Ibrahima Fall la, moo ma sàkkoo xam ba xam ma, fekk na ma ci jaamu Yàlla, fekk na ci ragal Yàlla. Waaye lu ma ko ci digal mu ne ma yow daal li Yàlla bëgg yow rek yaa ko man, yow li nga bëgg man rek maa ko man, féetale Yàlla yow mi xam Yàlla, ma féete yow man mi la xam. Daan na kooko ma fekk ci diina ji ba sañc lu ma ci sañul te dara du ko ci fekk ëllëg moo waa këram, ndax moo dajeeg baaxil li xaay. Nee ma ne ko Mbàkke xul man ci na, mu ne ma Cheikh Anta kooko topp ay seen ay bokkam topp ma. Nee na seen ay bokkam laxasoo Sëñ Tuubaa ne ba kees ga ma duggoon maam Cheikh Anta kuppi ko fekk ma ci biir, dama kenn du ma tàggale yow. Ma xam ne nag kon kii kat mbir la. Sëñ Tuubaa nee na ma dimbal, nee na ma jox ko ba jël koom-koomu àddina sax rafaatale ko. Daan na ñëpp am nañ waaye Cheikh Anta raw na leen. Borom Tuubaa wax de daan na lu waaye gis ci Cheikh Anta ba di ko yéem bu dee fukka benn bi képp feeñ fii ci àddina, waaye juróom-ñeent yëpp nga yomal xeyam da ko xaar. Moo tax maam Cheikh Anta daan wax naan lii ngeen gis mu wër ma moo xeta xayam ci man. Xam nga teraange ji ñi da ngay dégg sax ku waxtaan ci maam Cheikh Anta naa ak a bëri woon alal ak a nangam, loolu rek la gaa yi xam ci moom. Te Cheikh Ibra Fall nee na wàlliyu tuuti kon du am ngir Cheikh Anta. Daan ne bëri na koy seen muy dem barke la am rek Sëñ Tuubaa dimbali ko, waaye Cheikh Anta wàlliyu la. Cheikh Ibra Fall la ko wax de. Te Baye Abdou Kane nee na mas naa di bës Cheikh Ibra di ko bës di ko bës ba mu yàgg. Nee na ci fajar gi mu ne ma Abdou Kane, mu ne ko Fall, mu ne ma ndax kën wi doon tàkk aras bi dégg nga ko? Mu ne ko ah Fall kën wi tàkk, mu ne ma biig teel teel ji bëri na lool ci aras, na ma Cheikh Anta lañ doon fal ci aras, Cheikh Anta lañ doon fal ci aras. Kon maam Cheikh Anta loolu la taxaw woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, di woon ñu woon benn nag lool, jaxasoo woon lool. Xam naa fi may tëjee samay kàddu rek ndax du fi xaj. Am na bis sëñ Tuubaa yónni Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima dox di dem waaxu waaxu bu dëgër, am ku ko dab ayi ko ne ko maam Cheikh Anta bi ma yónni ci yow, mun a groupe sukk naa doom, nañ ma fekk li fekk, nañ ma fekk fi létt ma mbaa ñu firi ma, ndax sëñ Bamba kum yónni da ngaa war a dem, waaye ku xam Cheikh Anta bu la woo da ngaa war a wuy ji. Déglu bu baax, hé doom, nañ ma fekk fii létt ma mbaa ñu firi ma, ndax sëñ Bamba kum yónni da ngaa war a dem, waaye ku xam Cheikh Anta, Cheikh Ibrahima ne bu la wooyee da ngaa war a wuy ji. Kon loolu mooy jaxasoo gi amoon ci seen diggante ñoom ñaar. Te it mu rafetoon lool, ñu ko doon dox doonoon lenn, nga xam ne kër Cheikh Anta mooy kër Cheikh Ibra Fall, kër maam Cheikh Anta mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Te it jaayante gii ñu xam ci kër Cheikh Ibra xam ko ci Baye Fall, kër maam Cheikh Anta kenn mënu leen ci.
Kenn mënu leen ci. Keroog ba sëñ Fallou ne miraas naa sama def ci jumaa ji, na ñëpp def ni man, ñaara àddu mag mooma ne ñaar ñii ñoo njëkk a àddu ci jotaay. Benn mooy sëñ Modou Mamoun Mbacke mu maam Cheikh Anta ak sëñ Modou Moustapha Fall. Ndax bi sëñ Fallou ne miraas naa sama def ci jumaa ji, na ñëpp def na man, sëñ Modou Moustapha Fall daf na nañ wut carnet teg lu waaye sasoo na nga ko wax. Sëñ Modou Mamoun Mbacke mu maam Cheikh Anta moo njëkk a sasoo 500 000 ci jotaay bi, 500 000. Mais bi mu sasoo 500 000, nit ñi dañoo tiit na waaw kii xanaa xamul 500 000, waaye gaynde la joxe na ko de. Bañ noppee Cheikh Moustapha Fall ub carnet bi, borom gaaw na ko yar bi. Nee na ba am ko ko joxañ ci seex yi na ko yow Moustapha Fall, yow mi fi tebbiw sas, yow nag loo sasoo? Sëñ Modou Moustapha Fall jël loxoom dóor ci carnet na sasoo naa jumaa ji, fa jumaa jaa ngi fi du ma am dara. Suñ ko masaani jox ndigal du leble, du maye, du saraxe, te day ñëkk këram. Mooy Cheikh Modou Moustapha Fall, borom Gaawaan na ko yar. Kon diggante kër borom Gaawaan ak kër Cheikh Ibra Fall lépp génn kër la. Loolu rek laa ci doon leeral, di sant bu baax tey ñaan Yàlla sunu borom yàggal fi sunu kilifa yi ci sunu kanam, waaye santaat bu baax nag ak ñaan Serigne Saliou Mbacke, di ñaan bu baax na Cheikh Babacar Mbacke mu kaboro moom itam di jàmbaar lool, di gaynde. Waaw, di ñaan Yàlla ndax xam nañ seen diggante Cheikh Ibra Fall, dañoo bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall, ay Baye Fall lañ. Kër borom Gaawaan ñëpp ay soppe njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall lañ. Kon nag noo ngi ñaan sama borom yàggal leen fi baax a baax a baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
وسليا خير صلاة وسلام على الذي من دون.